Vendredi 3 décembre, il est 15h. Ravi de vous retrouver dans votre émission préférée du week-end, Sénégal VSD. Tey nag, comme d'habitude, ñu fi dalalaat beneen ndaanaan jëm ci wàllu bi fii ci réew mi, ku nga xamante ni saa yu yëkkatee kàddoom rek ñëpp teelu ko. Lu ko waral mooy bu yëkkatee kàddoom war na, ndax kilifa la ci réew mi. Kookoy nag du kenn ku dul Imam Kanté. Tey nag ñu am plaisir di ko recevoir file ci plateau bu Sénégal 7. Di leen nuyuwaat yéen suñu mbokk internet yi nga xamante ne à chaque fois yéen a safoo programme yu Sénégal 7, rawatina seen émission bi ngeen koy mën a am vendredi, samedi, dimanche di Sénégal VSD. Imam, ñi ngi lay nuyu di am mbégte di la recevoir ci plateau bu Sénégal VSD fii ci Sénégal 7.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Penda Badji, maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bu Sénégal 7 bi yëpp, di nuyu képp koo xam ni mi ngi topp émission bi, di sawar ci ñëw tontu laaj yi nga xam ni xam naa di nga ko génnee nii ci biir émission bi.
Macha Allah, am na ci solo ni nga nuyoowee, baax na. Dañuy dugg nag ci suñu vif du sujet, yëkkati baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, jaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi génn àdduna. Bi ma koy njëkkee nag moo di bi nga xamante ni dal na sama concert di Fatima Touré, nekk fële ca TFM, di sama magu bopp. Donc moom nag borom këram moo génn àdduna ni ki demb, fekk boobu mi ngi doon couvrir conférence de presse bu Yewwi Askan bi. Donc Fatima, ñu ngi lay jaal li nga xamante ni ñoo ko bokk, groupe Sénégal 7 itam si sama kàddu di jébal seen jaal jëmale ko ci yow, ndax suñu concert ga tey ñoo bokk corporation bi di journalisme. Beneen tiis tamit ñu yeewoo ko tey, muy génn àdduna ki nga xamante ni moo di Lamine Diack, nekkoon fi ministre waaye itam nekkoon fi njiital I2AF, imam.
Waaw, di ko jaale moom Lamine Diack, yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Xaare ko aljanna, di ko jaale njabootam, di ko jaale rawatina waa Dakar, ndax jaar-jaaram mën nga wax ne lu ci ëpp solo ci wàllu liggéeyal askan bi Dakar la ko defee. Nekkoon na sax maire Dakar. Di ko jaal waa Sénégal yëpp ak le monde sportif, ak mën nga wax ni tam représenté na Sénégal sur le plan international ak position yooyu mu occupé. Kon nag ñu koy jaal, di rafetlu jaar-jaaram. Jaar-jaar boo gis nag, looy gën di sori, looy gën di dem, day ànd ak ay nattu. Am na ay nattu yu ko dab. Ni nga xamee ni ku nekk si ñun am na ay nattu yu la dab, mais nag ku nekk sa jaar-jaar ak sa maqaama, say nattu day gën a fés, day gën a feeñ. Wante ala kulli xaal, yaakaar naa ni nattu yi ba mu amee tamit dem na ci yoon défendre boppam, njabootam défendre ko, waa Sénégal yëpp tam ñaanal ko ba mu dellu si ci réew mi. Yàlla def loolu, dara boolew ko ak dee. Bu nit ñi def ay confusion, feebar ak nattoog dee dara boolew leen.
Am na solo.
Basam moo jot rek. Même bu dul woon dara, basam boobu bu jotee rek, malaaka yi dañ koy jël si. Kon lépp loo xam ne def na ko ci lu rafet, yàlla na ko Yàlla nangul. Lépp loo xam ne rëcc rëcc la, yàlla na ko Yàlla jéggal.
Allahumma amiin. Xamante woon nga ak moom personnellement, loo xamante ni yaa ak moom personnellement jot?
Man na xamante wu ma ak moom personnellement, mais xamoon naa nit ñu ko jege, ku mel ne doyen son excellence Fadilou Kane, moom tam yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nga xam ni dellu na ci boromam bu yàggul. Kooku xaritam benn bakkan la woon, daf ma doon wax souvent yu baax ci moom. Mais man personnellement, Lamine Diack ci boppam, jotuma ko woon miin noonu. Ma ci profité tamit, soo ma ko mayee Penda, di jaale aussi tamit sama benn xarit bu baax tamit, sama grand frère Alpha Wali Diallo, Point E la dëkk. Moom tam génn àddina tey sax, mooy levée du corps bi. Nekkoon panafricaniste bu mag. Waaw, nekkoon consultant international. Bëggoon l'islam lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, mu feebaroon fan yi ba génn àddina. Alpha Wali Diallo, yàlla na ko Yàlla yërëm moom it. Xaare ko aljanna.
Moom ak mboolem jullit bi nga xamante ne rek génn ngaa doon nekk tey jii. Donc groupe Sénégal 7 yëpp, ci sama kàddu li ko dalee ci suñu njiit, di jébalaat seen jaar ki nga xamante ni moom moo di famille bu Lamine Diack, ay doomam ak soxnaam ak yu ni mel. Ñu ngi leen di jébal suñu njaal bu baax a baax, tey ànd ak ñoom ci naqar bile, te xam ni Sénégal yëpp ñoo ñàkk. Waaye nag, comme ni ko imam waxee léegi rek, dund ak dee ñoo ànd. Donc ñi ngi leen koy masaw bu baax a baax, te ñaan fu mu jëm gënal ko foofu fi mu jógee. Imam, lu soxal nag actualité bi, ñu fas yéene gën a dugg nag ci suñu waxtaan, mu ñeel grève des transporteurs. Mu metti lool ci askan bi. Gis nga diggante barki démb ak tey, nit ñi jafe-jafe ñuy dund jëm ci wàllu dem ak dikk bi. Oto sax amul, charretier gis nga ñoom nañu envahir li nga xamante ni moo di tali bi ak Jakarta maan yeeg borom cag-cag yi. Mais tamit lu gën a jaaxal nit ñi te mu am démb ci fës ci actualité bi mooy sortie joni bi ñu denk wàllu transport di Mansour Faye. Sa gis-gis par rapport ak lu ni mel, grève beeg ak sortie Mansour Faye?
Xam naa ci grève bi lay wax tuuti. Sortie bi, comme jotuma ko teewlu, dama ci dégg nii rek ay yenn wax. Xam naa bu amee loo ciy feeñal ci lu mu wax, ma mën ci def commentaire.
D'accord.
Mais ci principe bi ci boppam, grève, charte réew mi daf koo maye. Kon droit la. Kon ku nekk am nga droit yëkkati sa grève. Mais man li ma gënal ci réew mi, te ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy féete côté société civile, di jéem a topp réew mi ni muy doxee. Lu rafet ñu jéem koo dëgëral, wax ne rafet na, baax na, nañ continuer. Loo xam ne dañ gis ne am na gàllankoor, rafetul, jaarul yoon, ñu jéem a seet nuñ koy jooyante. Damay gis ne kon comme grève principe la bu constitution bi joxe, secteur bu nekk am nañ droit def seen grève. Mais man li may gënal toujours aussi, muy grève, muy marche, muy leneen lu mu mën a doon, damay bëgg toujours lépp rek nekk lu républicain. Entre guillemets, li ma tuddee lu républicain mooy toujours ñu respecter charte yëpp, parce que lu ci nekk am na charte bu ko organisé. Kon tam grève, nañ def préavis ni ñu ko war a defee, def seen droit et cetera, bañ a xaabaabal ak def loo xam ni day génn li la charte réew mi may ci
Parce que fu mu nekk nii moom, mun nañ jam dañoo xaabaabal, parce que ba ñuy doog a lancé li nga xamante ni moo di seen préavis de grève, 48 heures lañ waxoon, waaye dem nañ léegi décrété illimité. Donc ci sortie Mansour Faye bi démb nag, Mansour Faye li mu ñaawlu bokk na ci daf leen woo pour ñu ñëw waxtaan, te waxtaan bi ñu ngi ko sumboon mu ne depuis weeru août. Donc woole na leen pour ñu waxtaan, mais ñoom dañ ko bañal. Li ñu doon teg comme condition nag moo di na ministre bi ñu dénk wàllu forces armées ak ñeneen ministres yi da nga xamante ni yëpp ëmb na ñoom li ñuy kaas, ñu ñëw teewee bi lépp ndaje. Donc Mansour Faye nag ci kàddoom ba tey nee na woo na leen, xam na ne leen ni leen ministres yi ci boppam teewuñu, waaye ku ci nekk sa représentant ngi fi toog pour ñu ñëw xool naka la ñuy waxtaanee, trouver consensus. Mais ñooñu dañ ko bañal. Loolee la xam le ni ki dem ba ca mujjante ba sax daal di daaneel ni bu ngeen di ku bëgg grève mu grève, ku bëgg liggéey mu liggéey. Mu nekk nag kàddu bu nga xamante ni sax ñu bëri ñaawlu nañ ko diggante démb ak tey ci statut yeeg yu ni mel.
Waaw, ñaawlu naa lu mu julli, parce que boo jiitee benn secteur, comme ku nekk
nekk seen ministre de tutelle.
Da ngay nekk, da ngay njaboote ñëpp ba pare mën a muñ, li tubaab di wax mën a encaisser, parce que nit ñi bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu éducation, bokkuñu xadar et cetera. Donc yow mi nga xam ne da nga nekk ministre, da nga war a dajale. Donc bul wax dara, bul def dara luy tax défiance am. Maanaam ñële itam gis na yow seen noon nga, léegi dañuy xeex ak yow.
C'est-à-dire au lieu que léegi nga régler problème bi, da ngay gën a indi problème.
nga Créer beneen problème ci sa relation ak ñoom. Te mënoo dem, ñoom mënuñu dem sans ministre bi, parce que mooy ministre secteur bi. Moom tamit ñi ngay gérer, boo jubóowul ak ñoom, ñooy waxtaan ak ñoom, parce que secteur bi pour mu dox, ay nit a koy doxal.
Doy na waar.
Donc il faut nga mën a déggoo ak ñoom. Kon nañu bàyyi xaabaabal bi ak mer bi, fu ñaaral bi jaru ko fi. Askan bi moo fi nekk. En tant que ministre, tu dois être au service des Sénégalais. Bul jàpp ne da nga nekk sa donkaasi gi nekk buur. Déedéet, tu es au service des Sénégalais. Poste boobu, c'est parce que charte réew mi moo wax ne dañu war a am ministre nangam, moo tax ñu def la ko. Ba pare jël alalu Sénégalais yi, ay milliards budget jox la ko. Ba pare Sénégalais itam di la fay li nga nekk ministre ak li ngay utiliser yëpp. Kon nag da nga leen di jox cër, jox leen worma ñi nekk secteur bi, nga déglu leen, même bu ñu waxee loo xam ni xaabaabal la, wala nga fexe naxanteeg ñoom ba ànd ak ñoom identifier problème mu secteur bi lan la. Li nga xam ni ñoom wax nañ ko te mu jaadu, nga ne nangu naa ko, dégg naa ko, fii lañ toll ci liggéey bi, bëgg naa ñu
Doog a lancé li nga xamante ni moo.